Xam ni attache religieux la, mi ngi mel ne ay modab ak yooyu yëpp. Man dama jàpp ne yooyu c'est des formes de manipulation rek quoi, baaxul. Nañ bàyyi yooyu. Diine kenn du ko booleeg àdduna, kenn du ko booleeg leneen. Diine diine la, c'est sacré. Ngëm-ngëm dafa fort. Nit ki lu mu gëm, bu ko woo ci diine ba mu ñëw wuyu si la, nga jël ngëm-ngëmam ak yaakaar bu mu am ci yow, nga détourné ko, def ko capital politique, def ko dividende politique, di ko politiquer.
Détourné objectif.
Loolu erreur la et loolu vraiment man dama jàpp ne arnaque la. Loolu ku ko def, arnaque la, naxe la, maanaam dox ci xelu nit ñi la. Booy woote diine, da ngay woote diine, nit ñi fekk si la diine, nga jàngal leen, jox leen ay préceptes religieux, nit ñi topp la ci loolu. Mais boo ci bëggalee dugal politique rek mbala yi fi àdduna rek, maanaam yaa ngi forcé yow sa woote quoi.
Mais coon boobu da lay discréditer sax. Non seulement da lay discréditer, mais dafay wàññi sax sa dayoo. Parce que dafay bari ñoo xamante ni dinañ la won gannaaw.
Mais jaraaf.
Voilà, parce que gis nañ fi ay soutien, gis nañ fi ay soutien ba tàyyi ci yu mel noonu, ñoo xam ne xaaruñu woon ci ñoom ñu yëkkati yenn kàddu yi, bañ koy yëkkatee kañ soutenir dafa ñàkk élection yi.
Ça a échoué.
Ak fi Ne ko ak fi mu mujjee surtout à la fin.
Et puis li gën a grave grand. Ndax li gën a grave foofu, dafa am élément historique yu bëri yuy documenté li nga wax. Maanaam chaque fois qu'un guide religieux a donné un ndigal pour un candidat, candidat day échoué.
Échec lay doon. Day échoué.
Kon dama jàpp ni Pastef li ñu am nii, bu moytuwul ci naax saay lay mujjee.
En tout cas
Ils vont perdre bu ñu continuer nii. C'est-à-dire aujourd'hui, voilà un parti boo xam bu ñu ñëwee au pouvoir, lépp loo xam da ko doon bañ, fi mu ne da koy nangu. Et ils font pire que tous les autres régimes passés. C'est ça. Et puis en un temps record, en moins d'un an, en moins d'un an, parce que war nañu fa loo xam ni Sénégal ku ko xam ni sa xel day woy te nga ànd ak sa sago nga yeewu, war nga xam ni lii baaxul. Yoon bi ñu jël ni baaxul quoi, vraiment.
Acha Thione, en tout cas mu ngi noonu mbir mi, ku nekk nag ak fa nga war a far ak it na nga fa war a àndee, mais en tout cas li nis mel doy na waar. Ñu waxtaan, ñu sóobu nag ci waxtaan bi. Jaraaf, ñu rek commencé ak yenn ci réaction yoo xam ne aussi amaat nañ ko ci le cas Abdou Nguer, ndax kile di Ousmane Tounkara, Modou Sy Tounkara d'ailleurs, ak it Madiambal Diagne, ku ci nekk def nga ci ay sorties di ne moom Abdou Nguer daanaka ab détenu politique la, ak it surtout dañ koy jaay doole. Ba fii ñu toll nii, ay dossier la ñu jël tegaat ci ndoddam, ay dossiers yoo xam ne ni dossier bu ci nekk li ko fa mën a fekk daal dinay doy waar. À l'approche de la Tabaski, gis nañ ne yenn ci ay homme politique ñoom bénéficié wu nañu ci ay liberté provisoire, ku ci mel ni Samuel Sarr. Ndax bu Nguer mën nañ ko xaar?
Merci beaucoup Ndag. En tout cas bu Nguer mooy bi nga xam ne moom la askan bi gën a xaar. Tey boo defoon micro trottoir, nga laaj askanu Sénégal, détenus yi fi nekk actuellement, ñu leen di woowee ay détenus politiques, ñi nga xamante ni régime bu Pastef bi biñ ñëwee taxaw nañ taxawaay boo xamante ni yëkkati kàddu yoo xamante ni moo biaisé li nga xamante ni aujourd'hui mooy lépp luy décision bu suñ justice di jël. Malheureusement loolu mooy li am. Boo leen di laaj, je crois di nga gis ne askan bi, majorité bi, liñ bëgg mooy ñu libérer kii di Abdou Nguer. Pourquoi askan bi nag bëgg ñu libérer Abdou Nguer?
Loolu mooy vraie question bi.
Mooy question bi. Le débat aujourd'hui mooy Abdou Nguer bi nga xam ne un tailleur la, nit koo xamante ne ni nga bëgg ko nga bañ ko, xale la bu yaru, xale la boo xam ne nii bu correct la. Et dafa am loo xamante ni ci Abdou Nguer, Ndaak, moi je suis un politique, doon responsable, bokk ci parti, am un leader. Mais bu may wax ci Abdou Nguer, da ngay defee ne man activiste la. Moi je suis un politique. Li ma touché ci Abdou Nguer mooy
Mooy lan?
Ndaak seetlu Abdou ses sorties yëpp, dayoo bi nga xamante ne ni moom la Abdou jox jigéen. Bàyyi leen xel ci Abdou, ses positions par rapport ak jigéen bu ñuy néewal doole. D'ailleurs ci histoire kii di Adji Sarr ci la nit ñi xamee Abdou Nguer. Mais après Adji Sarr, ñaata position la Abdou Nguer jël à l'endroit d'une femme Fii biir Sénégal boo xam ne nii jàpp na ne ñu ngi koy néewal doole.
Bëri na, gis nañ ci it ne képp ku jigéen ñu bëri ci amoon problème, dañuy dem diis ko ko mu wax ko ci plateau yi.
Jigéen bu nekk ci jilaawaali, jigéen bu nekk ci difficulté, Abdou Nguer toog na ci plateau défendre la. Loolu mooy li mu touché ci Abdou Nguer. Donc tey loolu noonu bokk na ci li tax askan bi bëgg ñu bàyyi Abdou Nguer mu génn. Mais bokk na ci li tax askan bi bëgg ñu bàyyi Abdou Nguer mu génn, ñi daawul comprendre dans l'arène politique li nga xam ne moom la nit ñi di wax, liy xew, li nit ñi di def, régime bii fi nekk aujourd'hui ni mu taxawee, lépp lu mu yëkkati comme kàddu wala lépp lu mu def muy acte bu mu posé, da ngay gis ci Sénégalais yi, boo demee café ga wala nga dem was ba, wala nga dem ci place bi gars yi toog naan caañ, wala nga dem ci merte bi nga xamante ni nii mooy jaay gerte gi, gars yi di fa jaar ngoon gi di fa jënd gerte. Waxtaan bi benn la. Maire booba noona dalay wax ci Abdou Nguer. Kooku daawul déglu, c'est-à-dire daawul intéressé wu ci politique, daawul intéressé wu ci li nga xamante ni moom mooy mais gestion wu état. Abdou Nguer mooy wax wax bi tax moom mu mën a comprendre. Abdou Nguer mooy wax mu dugg ci xolam. Abdou Nguer mooy wax mu leer ko nañ. Waaw, bu fekkee nag Abdou nag mooy leeralal ñooñu noonu ñëpp, muy masse bi ëpp importante quand même ci suñu société bi aujourd'hui. Su fekkee Abdou mooy wax ñooñu dégg, su fekkee Abdou moom la ñooñu Abdou la ñuy comprendre waxam. Bu fekkee ñooñu noonu la Abdou di capter, bu fekkee masse boobu noonu, mais bu débat amee, fa Abdou Nguer nekk foofa la ñuy seetaan. C'est normal pour que ñooñu noonu Abdou wéetal leen. Pourquoi? Parce que déglootuñ kenn. Pourquoi? Parce que xamatuñ li xew. Pourquoi? Parce que aujourd'hui intéressé wuñ sax ci li nga xamante ni moom mooy l'arène politique. Donc tey ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg Abdou génn, mais loolu aussi moo tax ñu téye Abdou tamit. Soo waxee li tax nit ñi bëgg ñu téye, ñu bàyyi Abdou, mais dina baax aussi ñu wax pourquoi ñu téye ko.
Li tax
Raison yi ma wax nii moo tax ñu téye Abdou, parce que Abdou dérange, parce que Abdou mu ngi nandal ñi nga xam ne ni daawuñ comprendre. Abdou mu ngi tax ñi nga xam ne ni intéressé wu woon ci mbir yi, mais commencé intéressé wu ci mbir yi, parce que kàddoom la ñu mën a déglu. Voilà pourquoi may lancer waat un appel. Man Abdou, du ma ci ñu commenter lu bari. À chaque fois bu ma waree wax ci Abdou Nguer, damay lancer rek un appel. Képp ku nekk dans l'arène politique, gis lii di dox, xam ne du dëgg du yoon, xam naa dina ñëw ci dialogue bi, parce que voilà, bokk na ci li tax nit ñi war a toog wax, wax ko fañ ko war a waxee, wax ko nañ ko war a waxee aussi, ñu fexe.